1 million yooyu mooy avance bi nee na.
6 millions, 1 million d'avance.
Mais que Kandji xaritu waa 5 étoiles la, amu woon ñu benn lien, mais que xaritu waa 5 étoiles la. Ma nangul ko lool, ne ko nag nga baal ma Kandji, parce que dama la waxoon ne la lii du mës génn, yàquma sa der parce que defoo lu bon, waxoo ko, mais que damay nekk di leeral. Nga jox ma 1 million, ma jël ko jox ko Baara, mais defal son, ñu defal ñu son, ñu ñëw ñu def promotion bi, def yëpp, mais que ci promotion bi yëpp man awma benn yëgin ci biir promotion boobu. Kandji moo ngi toog, Omar moo ngi toog, Baye Niass moo ngi toog, Sidi moo ngi toog, ñu waxaale wax ba juboo ci kàddu liñ doon wax yëpp ak li ñu war a tënk yëpp. Le reste moo doon contrat bi. Ma ne leen contrat bi ci man la des, dinaa ko tirer jox la ko Kandji. Biñ demee Grand Théâtre, ñoom def nañ promotion bi ci war, def nañ lépp li ci war, ba ñëw ba ci jour Grand Théâtre bi, ma ñëw indi sama son matin tin, parce que sama wareef dama koy accomplir ba mat. Ma ñëw indi sama son, dugg ci biir salle bi, ñu ne matériel bi du dugg.
Yow manager nga indi son, matériel ñu ne du dugg.
Waaw, waa Grand Théâtre dafa am règle, soo fayul doo dugg. Fekk Boubacar Diallo mii nekk ITV moo ngi dund, mayoon na ma 100 000, 500 000. Ma ne ko grand, damaa bëggoon tëgg Sidi ci esplanade bi. Mu may ma 500 000, ma avance ko Grand Théâtre. Bi ma ko avancé Grand Théâtre, Baara bi yor son bi moo ngi fi, Ndate bi ma joxoon chèque bi pour fay esplanade bi moo ngi Grand Théâtre di dund tamit. Ma yéeg ba ci Ndate, ne ko Ndate, lan moo tax son bi du dugg? Mu ne non, son bi mënul dugg parce que Kandji dafa am lu mu war a joxe fii. Ma woo Kandji, ne ko Kandji, mu ne ma ne ko 500 000 yi ñu fi amoon nii fii biir Grand Théâtre, te nag man damaa gore de, 500 000 yi bi ñu ko joxee, bi ma ko boobu si joxee, damaa jël 500 000 yi dem ñu defaral ma facture 5 étoiles au lieu de Mohamed Sène pour que ñu bokkoo ko, ndax war na amaat reliquat booy fay di. 500 000 yooyu ma jël ko puus ko ci biir salle bi, ne jox naa ko Kandji, après Kandji remboursé. Matériel bi dugg, ñu installé. Bi ñu installé, wax yi commencé. Micro Youssou Ndour la Sidi war a woyee, micro Youssou Ndour, parce que micro bi son bi Baye Zal indi, micro bi dañ cey def benn liggéey, liggéey bi su Sidi woyee. Baara moom may dégg. Baara indi woon na benn mallette micro ñaari HF pour bu Sidi war a woyee, mais dañ ko def ci mallette quoi. Bi mu ñëwee, ñu ne non, Sidi du woyee micro bi. Bi ñuy Sidi bi muy balance, mu balancé ak micro bi ñu wax ni que micro Youssou Ndour la. Man ma toog nii ci salle bi di xool quoi, mais que micro bi adapté wul ak voix Sidi, mais que man xawoon ma ni sax dañu wax ne micro bi Baara indi dafa am liggéey, te man maa ci def liggéey boobu. Waaw, su ma laajtee, su fekkee da nga bëgg a liggéey nit pour jàpp ko, ngeen bokk kër, ay yéreem nekk sa néeg, ngeen bokk douche bi ngeen di utiliser, ngeen toog di lekkandoo di naanandoo, liggéey bi est-ce que gënul gaaw ci biir kër gi que Grand Théâtre? Kon ay noon wax nañ wax yàq seen problème la. Baara ñu ne ko noonu décabler say micro. Baara décabler micro mi yóbbu, mais man ci sama intelligence damaa wax Baara ne ko micro yi bu mu sori fii, parce que micro bi Sidi di woye à tout moment mën na claquer, parce que micro bi baaxul bi. Baara balance micro bi teg ko noonu. Yàlla def Sidi jugee Radisson, man Sidi xawoon na sax fu mu nekk, jugee Radisson ñëw ci biir salle bi, jouer war a jot, ñu fàtte micro Youssou Ndour bi ca biir hôtel ba. Ñëw nañ, compté nañ, ñu war a dugg. Man boobu maa ngi ci coulisses yi. Yow Grand Théâtre, est-ce que gis nga ma benn yoon ci biir salle bi?
Non.
Fekk boobu jot naa information yëpp yëpp laa jot. Ma génn biir salle bi pour moytu. Ñu jël micro bi ne non, nañ andi beneen micro. Micro bi am liggéey bi la Sidi Koumé tijjee concert bi.
Biñ doon bañ ñoom.
Micro bi am liggéey bi laay wax, bi Baye Zal def liggéey, moom lañ tijjee concert bi. Wooy ci concert bi ba ci digg bi, micro Youssou Ndour soog a ñëw. Bi micro Youssou Ndour ñëwee, borom son bi décablé ay micro HF la, mu décablé ko denc yaat ci maleta. Micro boobu Youssou Ndour bi mu woy ci tuuti di demandé waat boobu, dégg naa ñu ne ko non, mënuñu la ko jox parce que décablé nañ ko. Kon sama déclaration jour boobu, c'était impératif, foog ma defoon ko jour boobu, parce que sama xol bi mënu woon muñ loolu ci fecc kóllëre bi, ci wor bi, ci jëf ju ñaaw ji.
Ci koo xam ne ni que plus que rakk la, sa doom la sax, parce que waxtaan ngeen, jëflante ngeen teraanga, te sa buntu àdduna su tijjee ko, Yàlla dogal na ni fii ku fi am dara, Yàlla dogal na ni am na fu mu jaar pour que mu soog a tijjee ko. Te ci buntu bii mu tijjee ko, wallahi azim, ci sama loxo bii la tijjee ko, ci samay pexe. Tey Tafa Diop 37 5 mu ngi may dégg. Bi may jël Sidi di ko imposer Tafa Diop, Tafa Diop xamul woon sax kuy Sidi. 500 000 francs la ma jox, te nag ak neexal. Dama ko wax ne ko: "Grand, dama yor benn artiste, mais dama bëggoon mu bokk ci concert bi." Mu ne ma: "Ah waaw, finalisé naa de ak Wally ba pare, mais que xaaral, dinaa la revenir." Ma ne: "Grand, bu ma fay sax, mais naa joué rek." Grand bi accordé ma loolu. Ma ne ko: "Waa grand, kon doo def ñaari scène, parce que damaa bëggoon Sidi génn." Mu ne non non, mu ne ma waaw. Après mu ne non non, ñu ñëw, mu ne non, def leen première partie, après Wally def deuxième partie. Concert boobu, li nga ciy gis ak ni mu amee réussite ak fi turu Sidi egg ci concert boobu la, mooy bi amoon ci esplanade boobu.
Esplanade mooy bu ñu defaloon comédien yi.
Waaw, ak waa OK Africa. Tafa Diop moom may dégg, 500 000 francs lañ Tafa Diop ne dinaa la ko jox. Man dama ko waxoon, may nañ la concert bi, nee nañ joué, naa la ko jox pour que ngeen fay seen musicien. Biñ ñu ko joxee, ñu fay ci suñuy musicien. Jour bi ñu demee ba kër ga, dañ doon jubilé. Loolu dama ko fàtte. Te biñ doon jubilé, ñoom ñoo doon jubilé, man damaa dem tëddi parce que sama objectif du woon lii. Kon tey jii nii, su fekkee ne ni que kër Diarra Fall boobu nga wax, jaxase naa fa, bàyyi naa, jaxase naa la ak Waly. Waly, xanaa sooy bañ nit day fekk nga xam ko, wala ngeen xamante, wala ngeen xamante numéro. Man bañu ma Waly di man Waly dañoo dafa nekk di musique, sama rakk di musique. Munul, sama rakk mënul nekk di musique nag, may dem ci Waly. Te su ma demee ci Waly, ban place laa fa am? Kon ban intérêt lañ am pour jaxase la ak Waly? Waly da doon liggéey, ñun ñuy liggéey. Te man ci Waly laa doon xool pour mën di avancer, parce que moom Yàlla dogal na ne ni moom moo doon def ay performances yu yéeme, man ma topp ci ginnaaw tamit di jéem a def ay performances, comprendre? Kon tey jii nii, su problème amee, man bi ma bàyyee Grand Théâtre, bi ma bàyyee ba pare, après ñu ne non, même Wally sax dama ko jaxase ak Sidi ak yooyu. Non, c'est faux loolu, c'est faux, parce que loolu c'est faux. Man ñu nekk ci staff Wally ñëpp xamante naa ñoom, nekk ci ñoom ci jàmm. Soo xamul ni da ngay dem di ko ñëw ko pour xamante ak moom. Sidi nekk ci waaram di liggéey, ni da ngay gëm sa bopp. Man sama bopp laa gëm. Te su ma nekkaatoon ci musique nii, artiste bu may ci nekk di ménager, soo gëmul sa bopp, demal, doo dem fenn, parce que gëmoo sa bopp. Doo dem yor sa pot di yalwaan pour que ñu defal la ci. Te nga yow, Yàlla bind sa wërsëg, tracé ko, nga war a mën a dem liggéey pour gëm sa bopp, pour atteindre ce niveau bi nga bëgg atteindre. Kon wax yooyu waxu caaxaan la. Te lii nii firnde yii, bul tayal, jëlal contrat par contrat, bàyyi naa lépp nga scanné, nga dugal su di nga xam ndax Sidi am na xaalis wala amul xaalis. Te nit du dee deelu. Te nag li ma lay wax ni lu gën a am solo, man isama ne nii bi ma nekkee ci Sidi 3 at, ñetti yoon laa mës a am, nu ñu koy tuddatee sax, laa mës a am cachet kii, pourcentage.
3 ans yi nga liggéey moom.
Manager, pourcentage du 20 % wala 25. Man du ma jël sax 3 % ci cachet yi. Te ñetti yoon la mës a am, te boobu maa ngi waaj a bàyyi, te maa ko jël par force, parce que li sama jël ko par force, parce que man maa ko moom. Ñu jógee ci loolu dem ak APS. Sidaat mu ngi may dégg, Baara mu ngi may dégg, Sarel mu ngi may dégg. Ma jël engagement 8 millions et quelques.
Terrain ak APS.
Terrain ak APS, yow yaa ngi ko woon. Seen boobu rafetul. Sidi def na ci xaalis, parce que signé naa ay contrat, jël xaalis boobu injecté ko ci biir projet boobu, mais que sax matewu ko. Te boobu man ak Jékki ñoo àndoon. Sarel, Sidaat desal nañ ko xaalis. Keroog bi ma nekkee aéroport Maroc la ma woo ne ma: Li ma deseloon noonu, baal naa la ko. Ku ñàkk ki ñaan Baara mi ngay wax ni sonorisation, jël naa sama kayitu kër ak kayitu Sidi, tayle ko Baara. Tey terrain yooyu ñu may ñu ko, góoram sama benn xarit, rakku Cheikh Fall, may ñu terrain yi. Bi ñu mayee terrain yi, ñu yoreel Baara five di ko desel, desel ko fii, desel ko fii, desel ko fii, ba somme bi nekk ay 2 millions et 500 et quelques. Laat moo ngi toog, Amadou Ndiaye, Sidi, Baara, ñu toog, ñu wax bor yépp. Ma bind ko ci agenda bi.
Bind ko ci agenda bi, ñu bàyyi ko fii. Baara ne léegi nan lañu ñu koy, nan ngeen ma koy fayee? Ma ne ko Baara, léegi xam nu ñuy def? Mu ne ma ne ko léegi saa ñu tëggee dinaa la jox, saa ñu amee contrat dinaa la jox benn somme booy téye. Xam na fan laa ko bindoon waaye dinaa la jox benn kii booy téye.
Man sam boyte.
Baara nañu ok, amul problème. Ba pare téye suñu kayit yi. Te Baara kayit yooyu mu téye noonu soxlawu ko sax, ndax kayit yi su ma ko woon léegi nii téléphone na ko Baara, mu ne man kayit yooyu indiwaat ko, mu indi ko. Man nee naa ko sama bos jërëm may la parce que soxla ma ko. Comprendre nga ma may ma ko, may naa ko jëlal nga garder ko quoi, parce que soxla ma ko. Mais que bos Sidi jox ko ko moom nag moom xaalisam te ñu war koo fay ci logique bi. Ok, kon tey jii nii ci wax yi ñuy nekk di wax nii yépp, lii xamante ma fan laa ko bind, mais que Baara moom may dégg, Sidi moom may dégg, Laat moom may dégg, Amadou moom may dégg. Te su fekkee ne du dëgg, mën nañ ko justifier. Kon tey leeral bi, c'était impératif ma def ko encore une fois, te ci penc mi laa ñëw di ko defee.
Waaw, ci penc bi nga koy defee, Baye Zale. Ginnaaw bi nga wanee Sidi Diop ginnaaw bàyyi li nga xam ne rek mooy ni nga doon liggéey ak moom, dangaa ibbi Ouest Foire li nga xam ne rek mooy benn boutique di ci wàccee ay conteneur. Ci xaalis Sidi nga ko defee.
Loolu lañ la wax.
Loolu laa dégg.
Ok, dama ne wax dëgg Yàlla, kon xaalis Sidi xanaa milliardaire la woon, te ay nit jiitu ko ci way bi fuuf fuuf sax ba koy may te amuñu loolu. Kon xanaa milliardaire la. Magum jëm bu bàyyi na la ne day tijji beneen chapitre ci dundam, di jéem a avancer. Samay mag dimbali ma. Tey ki ñuy wax Umar Sarr mu ngi dund, deewul, nekk Italie. Soo ko laajoon moom dina la wax conteneur bi conteneur lan la. Moom moo def appui bii ci man, defuma ci conteneur bi dërëm. Conteneur bi jour bi muy ñëw, li gën a dee, ñi doon wàcce conteneur bi ñoo ma jëndal café bi ma ndékkee. Xanaa loolu moo gën a dee. Ok, conteneur boo xam ne valeur bi xamoo ñaata la, nga gis conteneur, sa xol bi attanul loolu, nga ne sa alal la. Yow xanaa multimilliardaire nga. Gis nga tey conseil bi ma koy jox mooy que gis nga wax baaxul, te ngay wax fi nga war a waxee. Te lii nii dafa am lu ma seet lu bari, te yow xam nga ni am naa lu may seet, yow mii di def interview, parce que avant ñuy taal caméra yi am nga li nga gis, am nga li nga dégg. Te loolu c'est tellement personnel. Man doo toog mukk bañ na la bàyyi moo def audio bi di yàq xaritam. Ku dul xaritam sax du ma ko yàq. Te man yow moo ngi sama téléphone bi, te yow xam nga ko, ñi fi toog xam nañ ko. Te nag dama artu parce que man nekkuma nit buy wax ci ay presse ak yooyu, parce que du ma nitu presse. Musique laa doon def, jaay musique tuma, damay jaay. Maa ngi fii ci Ouest Foire di jaay, musique tuma. Kon nag ku musique tul, tooñul, waxul benn. Li gën a métti, yow yaa ngi war a génne clip Louraas, xam nga ko? Louraas Diop.
Louraas Diop.
Waaw, buy filmer.
Waaw.
Waaw, léegi Louraas su liggéeyee këram lay yóbbu wala sama kër?
Këram.
Man maa moom Louraas.
Déedéet.
Louraas jox nañ ko xaalis pour mu tourner leen clip avance. Mu ñëw day jël ay quelques images. Ñëw ñu ne clip bi maa ko bloqué parce que Louraas sama xarit la. Xanaa maa Yàlla kon bay bloqué waate ay clip. Lu sama yoon ci clip? Lan moo ci sama yoon ci clip? Soo gisee Louraas laaj ko. Conteneur jàmbur bu magam dimbali bi ñuy wax Umar Sarr chargé ko jox ko muy liggéey. Li naqari seen xol, du ma wax seen xol sax, li naqari xolam ba muy wax waxi ñaaw yi, te day gën a naqari xolam, parce que li day gën a naqari xolam mooy que man Yàlla daf may defal sutura ba heure bu may dund, ba heure bu may dee. Benn ñaareel mbir mi, man bloqué wu ma, taluma bloqué, taluma dara. Bàyyi naa musique bi, bàyyi naa liggéey ak Sidi boobu. Ci télé laa koy wax, man Baye Zal bàyyi naa liggéey ak Sidi. Kon soo bàyyee liggéey ak nit, signifie wul ne ay ennemis ngeen war a nekk de. Moom su tëjoon làmminam, lii yëpp du ko ci fekk. Maanaam contrat yi ñu sekk nii yëpp du génn. Mais xaalis lan moo tax sooy wax ci ay couloir? Li tax soo génnee télé doo wax, waxal ci couloir. Te man li may wax nii dama ko ragalul, parce que li dama ko ragalul, su tey su si toogoon nii ma toog nii baat Cheikh Tidiane ma génne lu gën a yéeme lii, te moom sama téléphone bi. Kon wax yi nii, il faut que ça cesse, ñu arrêté wax yi nii, mu dem concentré wu ci carrière am, mooy priorité am. Te lu man jeune laa comme moom, te am na loo xam ne nii man maa koy fajal sama bopp, mooy que soo ma waxee chaque jour wax bi su nekkul dëgg dinaa démentir.
Mënuma cee dëkk nag parce que damay jaayee. Moom su fekkee mën na ci dëkk, mën na ko continuer. Mënuma ci dëkk te billaahi wallaahi wa tallaahi, barke Cheikh Tidiane, man su ma déggaatee benn wax bu ma ngeen audio yëpp laa jël génne ko.
Daa mel ni dangaa menacé de.
Non, menacé wu ma, damaa wax menacé wu ma, damaa wax li nekk ci man. Xam nga ci télé la ñuy wax. Tey dina am ñu ne dama manqué, dama ñàkk yar. Am na ñoo xam ne dinañ wax ni que waroon ma waxee nii, mais que su ma tëddee pour ma mën nelaw, parce que wax lu nekkul dëgg dafa metti de. Yow nga dimbali nit, liggéeyal ko ci carrière am, ñëpp xam ko. Si di talent rek doyul de, mën a woy doyul, ñu ne dàq woy fi nekk te génnuñu. Mais que yow soo feccee sa kóllëre sa diggante ak nit, bul dem pour neexal nit bi naan diw moo taxoon, bul def loolu. Wax yi nii nii vraiment wax yi tardel nit la, mais que leeral dafa baax, parce que comme li may waxaat rek, liggéeyal nañ la turu gileem, am nga njëgu ginaar. Sa turu gileem bi soo góorgóorloo tuuti dina dem ba nekk prix avion. Kon góorgóorlul nga jéem a atteindre niveau boobu, man foofu laa lay xaar, mais que xaaruma la ci toog ci ay taatu jigéen di wax. Waaw, loolu moom man maa ko wax encore une fois, te baalu àq tamit waa àdduna bi, baalu àq waa 5 étoiles, parce que 5 étoiles pratiquement ñi fay liggéey ñëpp samay rakk lañ, te foofu seen gagne-pain la, gëm nañ ko, mën nañ ko atteindre. Mais que artiste dees koo ñàkk, artiste dee su koo xool fu muy waxee, artiste dee koo xool fu muy dem. Kon waa 5 étoiles maa ngi leen di jéggalu ci interview bi, te li tax ma leen di jéggalu mooy que jubluwuma ci dara pour sama der bi. Te su fekkee ne dama wax wax boo xam ne dafa débordé, xol laa ko waxee, parce que Grand Théâtre de dama déclaré rek ne bàyyi naa samay limite, fii la yem. Mënu nañ maa bàyyi ma toog noonu gënu janvier ba tey ngay wax rek, conteneur bi wàcc ngay wax, may jaay ngay wax, ngay korité di wax, ngay tabaski di wax, di wax rek. Ma scusa, wax bii ñuy wax nii tamit, man doomu jàmbur la te bàyyi jàmbur laa tamit, te man gëwuma lii ñu nekkee nii, mooy que wax lu rafet ci kaw di wax lu ñaaw ci suuf. Man tey interview bi su ma ci waxeewul nii, su ma suñu ñu fayat caméra yi, ma déglulaat la wala ma waxaat la, yow di nga ne ma man gëwuma li may wax. Mais que fii àdduna bi nekk ak sénégalais li ñu comprendre, ñu comprendre ko nii, mooy que tey jii nii suñuy ku ñuy ketal day fekk nga ndóol, mais mënoo denc ay millions. Man na avant may bàyyi nii léegi Grand Théâtre 6 millions lañ la fay, cachet bi 1 million, 1 million dugg na ci sono bi, fay nga say musiciens, yow xanaa lu mu bon bon desee nga 3 millions 500. Loolu le 6 janvier la, le 11, le 10 janvier la. Nga dem Podor, dem Thiès, dem Louga, dem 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 ay 5 dates, 6 dates. Man ci ba ma balaa may quitté nii, encaissé nga ci sama loxo ay 7 millions, te 6 millions yi ñëwul, ndax 6 millions yi après bi Grand Théâtre bi jeexee, Kandji dafa dem ànd ak ñoom Radisson faye leen foofu. Mere ma ci Kandji de, mere ma ko ci parce que loolu la xelam nekk. Mais que Radisson sinap yooyu gis ngeen ko.
Yoon na jotuma koo gis.
Waaw, gisoo woon bi ñu nekkee Radisson di fayante xaalis bi, di mayante xaalis, ñu wax ne dañu am xaalis.
Non, gisuma.
Ah ok, waaw, mais que loolu kon am na yenn sénégalais yu ko gis. Mais que loolu moom moo am ci Grand Théâtre bi. Man Grand Théâtre bi joxuñu ma xaalis sama loxo, cachet yi, xaalis bi xam naa ñaata la, fay ñu ma ko, te Kandji ma ngi may dégg, Sidi ma ngi may dégg, ak yenn sénégalais yu gisoon sinap bi. Waaw, kon ñoo ngi may dégg. Loolu laa amoon lu ma doon wax. Te wallahi azim aw ma ci jublu bu bon, mais que ci sama niveau, sama conscience na tranquille ak samay mbokk. Waaw, kon loolu.
Foog naa ni lépp lu lëndëmoon seen bopp rek leer na. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ñoo toogoon di la seetaan, ndax leeral nga ba mu leer naañ, indi nga say preuve teg.
Waaw, li comme li nga wax ak ça leeral naa ci li ma jàpp man, et que àdduna ku nekk am nga droit tontu lu la saf, mais que sooy tontu na nga ànd ak ay preuve yu leer. Contrat yi maa la ko may, yow demal nga téeku di xool, di jël par numéro téléphone, di woote, di laajte ñaata nga fayoon fii, ñaata lañ la fay. Xam nga manager dañ leen bàkkee benn affaire bu bon. Manager yi ay yónneekat lañ leen def, dañ leen di def ay sous couvert. Artistes yi ñooy manager seen bopp, ñi ma ko sañ a wax. Lu neex su ñëwee ñoo koy encaissé, su géer wootee ñoom ñooy dem. Yow dañ lay jàpp pour di la yónni.
Man ëpp na gone di ma yónni. Man du ma manager bu ñuy manager, man maay manager bi lay manager. Su ma ne la toogal nga toog, su ma ne la jugal nga jug. Loolu soxlawul liggéey. Est-ce que soxla na liggéey? Toogal nga toog, jugal nga jug, dafa soxla liggéey? Sëñ bi, da ngay dem xumbal, xaw ma sabar. Man la sëñ bi, yow sabar nga, carrière sabar nga bëgg a def wala musicien nga bëgg a nekk? Damay dem ay jàng, man la yow ci champ religieux nga bëgg a dem wala de musique professionnelle nga bëgg a def? Li ma gëm laay wax. Asta, yow woo nga ma bëgg Sidi ci mariage, man la tëgguma mariage parce que carrière professionnelle moo doon sama jublu. Atteindre naa ci li ma ci mën te fii laa yem. Te nag su la nit yi di wax luñ la mënta wax, yow personne bi war nga xam mooy kan. Kon kooku tey jii nii, nan laa mën a sàgganee ci sama àdduna ba kooku di ma jaay lu may saf? Munu nekk, mënta nekk, parce que man sàgganuma te man jàmbaar laa ci sama domaine te nitu jom laa. Kon invité waat naa la encore une fois, demal nga liggéey te nga bàyyi wax ji, parce que sa wax bi dafa bëri te lii dina yàq sa réputation ci àdduna bi, parce que li ngay wax dafa bëri. Te sooy wax mën nga wax sa wax nga jublu ko feneen, mais que ci bàyyi non, parce que bàyyi du bàyyi ba dernière minute. Man du ma bàyyi, te ku ma wax dara ci waroo ma ko wax, ma tontu la ci fi ma la war a tontoo. Kon man wax ji nii, su fekkee ni dama ko war a defaat, dinaa ko defaat, parce que li tax ma koy defaat mooy que man liggéeyuma nit nga may jënd ay liggéeyaate naan mooy dama laa liggéey pour que nga kii ma. Yow yaa ma ko wax nii, liggéey dama dañ la liggéey pour que su ma la waxee toogal nga toog ak kii. Loolu dafa soxla loolu, soxlawul loolu. Man dama nekkul mag bu ñàkk fayda. Mag bu ñàkk fayda moo naan xale toogal, xale bi di xalaat. Man su ma nee la toogal, toog la, su ma nee la jugal, jug la. Te man bokkuma ci manager yoo xam ne seen artistes yi moo leen wax ne def leen lii, def leen. Sidi musuma wax defal lii ma def ko. Man maay xalaat def, ñëw rendre compte. Te rendre compte yi nii dama koy rendre compte nii rek, nii nii de barke Cheikhou Tidiane. Man damay def ba pare def dem sama yoon, parce que li may def xam naa ko, li may def xam naa ko bu baax. Kon nag mbokk yi, musique bii ñu nekk du showbiz. Am na ñuy def showbiz, mais am na ñuy def show fen. Te show fen mooy di naxaate. Te ñun naxaate bi ñuy nekk di naxaate nii, suñu bopp rek la ñuy nax à la fin, parce que dañuy daw di def benn tour di ñëwaat ci suñuy tànk, doxuñu pour avancer. Parce que tour bi ñuy def nii mooy que ah yow Sidi, gis nga ko muy def interview ne yor na 30 millions, jël na ay plus de 30 millions day dem. Léegi koo jël ay plus de 30 millions dañ ko ketal pour mu jënd ay meuble. Waaju ñaaw jooju, nan nga mën a waxee loolu? Nan nga mën a nekk artiste ci envergure bii nii di jéem a gàng sa bopp wala kaana te nga am kan ngay laaxatu? Ki ngay laaxatu dévoilé naa ko, contrat yaa ngi nii, sa xaalis mu ngi ci say poos. Cheikh moom moo ngi liggéey ci moom, day liggéey ci moom. Soo demee ci Cheikh dina la jox ay calcul yi yépp, mu envoyé la ko. Moom ma laa lay woon noonu sama téléphone. Jëlal contrat yi, may naa la ko, won ko àdduna bi ci prix ginaar ak njëgu ak turu giléem. Jël ko nga won ko àdduna bi, parce que manager yi li ñuy dund dafa métti trop. Parce que manager lu xew ñu ne manager bi kay. Tey artistes yi ay dawkatu res yu ngadd lañ, su neexee rek la ñuy ñëw di nekk ak yow. Tey ñaata manager ñu am problème fii? Du ma citer benn tur. Da nga ci gis artiste bu intervenir? Kenn intervenir wul. Dañuy ñëw ci télé yi rek di wax, di wax, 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 wax ju rafet nii, mais que li ñuy def ci suuf kenn du ko xam. Te ñoom ñu contribuer lu ngand ci carrière u artiste bi. Artiste bi su demee ba jekk rek day andi tànk wor boo xam ne nit ñi dañ koy ragal di wax. Man ragaluma ko di wax parce que man Yàlla laa gëm. Day indi tànk wor, créer ay yeneen embouteillage, créer d'autres personnes yoo xam ne doo leen gisati. Soo leen déggee ñuy wax naan ay non sama xarit laa gëm, gëmuñu leen. Billaahi wallaahi wa taala, ci artistes yi ma ko ñemee wax, gëmuñu la. Dañ la koy wax nii, suñu génnee wax la leneen. Yére sax suñ la ko mayee dañ koy wax, daal sax suñ la ko mayee dañ koy wax. Man 45 laay sol, soluma 42. Ngan di nit la, mënuma sol yére Sidi. Astafurlah, Sidi may na ma, mës na ma may ñaari veste yu ngand yoo xam ne ni jotu ko, ma sol ko man. Kon tey jii nii wax jooju ñuy nekk di wax, te yow am na ay détails yoo xam ne dafa jar wax. May nit yére veste ne non ki may nga kii veste, may kii daal ne may nga kii daal. Wax yi te wax yi fan nga ko mën a waxee rek mooy su ay jigéen làngalee la. Est-ce que lii wax yu rafet la? Te art manager yi di daj lu nekk, nekk sous couvert di couverture, di am couverture bu ngand ci kaw artiste bi. Balaa ngay daw ci kaw artiste bi dal seen kaw.
Man jokkoor bi naa fi nit ku nekk ndax Sidi, jotee naa ku nekk ndax Sidi, yéen ñi yàqoo naa ak yéen ndax Sidi, parce que da ngeen may wax lii ngeen bëgg, ma ne du ma def loolu, lii laay def ndax Sidi Diop. Kon tey jii nii manager yi, artistes yi, nañ leen delloo njukkal, dimbali leen. Manager yi sonn nañ. Da ngay gis artiste, manager di ko manager 90 ans, am néeg, artiste bi am ay villa, ay oto, manager bi suy ñëw di la defal yi contrat, taxi lay jël. Waay waay, loolu ñaaw na. Ñii bon nañ lool, dañ barke Cheikhou Tidiane. Lii bon dëgg la, parce que li tax bon dëgg la mooy que nan nga mën a ànd ak nit ci commencement dërëm, ngeen di liggéey, di góorgóorlu, di góorgóorlu, millions yi di dugg, nga beddi kan ka war a bokkal. Beddi dafa am ñaari façon. Dafa am beddi boo xam ne beddi bët la, am beddi yoo xam ne ay jëf la, ba nga comprendre nga beddee ko dem yow. Kon manager yi, encore une fois, li ngeen di ragal di yéen di génn ci télé bi di ko wax ak yooyu, man bàyyi dama ko ragalul, parce que man artiste nit normal la ci man. Artiste bi li mu nekk, manager bi moo ko def. Talent bi mu am, dafa am nu ñu jëlee talent bi canaliser ko. Talent mooy diamant brut. Diamant brut boobu, ay support yu solide ngay dem di uti pour que diamant brut boobu nga mën ko exploiter pour que mu mën a jariñ. Kon ñoom seen talent rek su fekkoon daf leen doy, li tax ñu doon ut jàppale. Xoolal artistes yi suñuy soog a dóor: waaw, man de xale laa, dama doon ñaan rek ñu jàppale ma. Ñu jàppale la ba nga taxaw, nga war koo ku doon jàppale dëggati ko, romb ne fiw. Man loolu daal ma, parce que art bi dugguma ci woon pour xaalis. Te man su fekkee ne li may dundee ñun, man namuma dara. Yow xam nga ne namuma dërëm, fayuma location, ñu fayloo ma ko. Loolu nuñ ko mëne? Man damaa fay location. Man location xanaa Europe laa ko fay, musuma fay location. Je n'ai rien que ak ñu am ñuy jël location, mais que Yàlla wërsëgalee na ma leneen nekk location. Fayuma location, kenn musuma joxe dépense sama kër. Dégg nga? Kon wax yi nii ma wax nii, wax yi ma ëmb la, mais que men artistes yi, ñenn ñi nañu dimbali seen staff yi ak seen manager yi. Te manager dees koo sagal, sa xarit dees koo sagal. Tey da ngay gis ci ñenn ñi ci artistes yi fii, soo gisee seen xarit da ngay tegaat, da ngay teg ni seen xarit bi mooy artiste bi, ndax tellement que ci fi ñu leen teg. Yow da ngay ñëw nekk ak seen biir nawle, saraa sa xarit yi nga àndal ñu jàppale la ci sa carrière, nga mën leen sagal. Soo amul sax nga sagal leen. Mais que chaque jour da ngay jël ñooñ di dëggati. Man ci sama bopp laay waxal, waxuma ci ñeneen. Man sama bopp, man kenn du ma dëggati. Man soo ma dëggatee, ma dëggati la yow, parce que mënoo maa dëggati, ndax mënoo maa jox lu ma amul. Maa la njëkk am xaalis fuuf, maa la gën a suur fuuf, gën la xam li xew ci jamono bi fuuf, ba pare toog baraaye samay loxo nii di la xool xool ndax ngor ak jom moo ngi ci yow. Mais que ah, manager yi nji ñi ma ko ñemee wax, ay ragal lañ. Lu artiste bi wax ñu ne waaw, su artiste bi tisoolee ñu jëm fompal ko ko. Ay ragal lañ. Te artistes yi ngi tabax seeni kër ak seeni immeuble, manager yi ngi am néeg di dawal fas. Man loolu dama ko dul defal benn mindaafoon. Te loolu rek lii sénégalais rek war nañ ko xool. Xool leen artistes yi ak seen manager yi. Artiste bi ci ni muy mel ak manager bi ni manager, soo gisee da nga koy bëgg a jox tuuti xaalis pour da nga yaakaar ne yelwaan ndax sonn. Man nekkoon ma manager rek, man régisseur laa woon, manager ci styliste yépp dama doon ci nekk, touche yépp, jaaykatu billet lépp dama doon ci nekk. Kon loolu am na nit am na fayam. Man lii lañ ma war a fayee wax bu ñaaw. Te wax bu ñaaw bi, man damaa bëggoon nga génn télé wax ko. Lan moo tax suñu la invité télé ngay wax naan non sama mag lii? Man duma sa mag, parce que mag da ngay wax wax ju ja tegu ci yoon. Sa mag da nga koy wax waxu dëgg, mais que mënoo wax ne ni que sa mag la ci kanamu nit ñi. Soo duggee ci suuf nga wax ne ni que kii lii la, kii lii la, kii lii la. Loolu c'est lâche, du jëfu nit. Man maa wax loolu. Ku la dul tooñ nag bu ko tooñ. Te man ku ma ko jox am na koy delloo. Te suñ ma ko joxaatee nii, ma delloo waatal leen leneen lu gën a solide lii. Lii nii tey jii nii première phase la, mooy contrat yi ci 2017 ba 2019, kon ba 2020. Kon nag mbokk yi, jégal leen ma waat encore une fois ci wax ji bari na, mais que leeral dafa am solo. Te su fekkee ne dañ fay wax lu ñu fi war a wax, ñoo ngi jégalu.
Maa ngi jégalu ñi may seetaan, jégaluwuma Sidy Diop, jégaluwuma ko parce que amaluma ko àq. Maa ngi jégalu ñi may seetaan parce que ñooñu yor seen internet di seetaan ak yooyu, waruma leen wax dara loo xam ne daf leen di touché. Kon nag wax ji loolu la woon. Conteneur googu, Alaaji Umar Sarr moo ma ci dimbali yaayam. Waaw, kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Foog naa ni mbokku internet yi nga xam ne yéen a toogoon di seetaan Senbuzz, leer na nañ seen bopp. Nee naa ni rek lay demee saa su nekk ak Astar Time. Waa Senbuzz, lépp lu ngeen bëgg mu leer seen bopp, lépp lu leen bëgg xam ci li nga xam ne rek mooy showbiz bi ak leneen ak leneen, foofu la ñuy doxantu ba ci moom rek seen ko waxtaanee. Di leen jox dig daje nag ba beneen incha Allah, ci beneen artiste ak beneen ndaanaan ak keneen ku ngeen bëgg rek ma dala ko ci plateau ba beneen incha Allah.